Ngi dox ci li ñu tuddee social, jàppal ma jàpp, solidarité, di ko yóbbu surtout ci daara yi. Bu ko defee ndongo yi nga xamee ni ñoo nekk ci bërëb yooyu di mën di dund ak quand même tuuti moyen. Donc yaa ngi àndoon ak waa Social Living.
Waaw, macha Allah, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, muy groupe bu am solo, ñuy def jëf ju rafet, macha Allah. Ndax ku ne xéewal na daara, ndax kat ku ne social it na daara, ndax ñoom soxla nañ ko. Te Alxuraan daf leen a tënk ne inna Allaha maa sabirin, lu ngeen mënti ñàkk ak lu ngeen mënti am rek, bu leen ko wane ba nit ñi xam ne yéen da ngeen a ñàkk li ngeen war a am. Moo taxoon ñu àndoon ak ñoom, ñu dem fële ca Liberté 1, fekk fa ci dem nañ ci ay ñaari daara yoo xamante ni jël nañ ay xéewal ñoom jox ko daara yooyu, muy doon jëf ju am solo. Bu baaxee rek dañuy dem seetaan ko, waaye dinañ ci toftalit ndaka jëf ju baax naka nii la baaxee, rawatina li ci Alxuraan wax, ñi nga xamante ni ñi ngi teral ñooñ Alxuraan. Bu ko defee jiit loolu rek dañuy dem seetaan élément bi te dellusiwaat ci plateau bi.
Macha Allah.
بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dellusiwaat di nuyu ñëpp, di jiital sëñ Mamour ak waa plateau bi yëpp, ñoom Pape Cheikh ak ñi nga xamante ni ñoo fi teew yëpp. Di sant bu baax a baax ci initiative bi nga xamante ni moom la Latifa jël, ànd kook waa Best Social Living ABSL, ngir taxaw def solidarité. Solidarité dafa bokk ci yi nga xamante ni moom la suñu boroom gën a tagg, ndax boo demee ci Alquran, suñu boroom day wax: saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Nee na bu yowmal xiyaamee am na ñoo xamante ni dañ leen di buux, mel ni ku leen di dàq, naan leen kaay leen dugg àjjana. Ñooñu suñu boroom ñi ci jiital mooy allazina yunfiquuna fi sarra'i wa darra, ñi nga xamante ni dañuy jël seen alal di ko dimbale ci yoonu Yàlla, moo xam ñu koy def di ko nëbb, seen càmmooñ bu ko joxee seen ndeyjoor du ko xam, wala ñu koy def di ko fësal, ndax fësal gi dafa am solo ngir soññ ñi nga xamante ni mën nañ ko wala bëgg nañ ko te xamuñ niñ koy defee, mu wan leenu yoon. Ku wax ndimbal te demoo ci daara, daanaka mel na ni yàq nga ko. Daara ñu fa nekk ñu ko soxla lañ, te kenn ku ne xam na ni xale ñoom ñooy avenir u dëkk bi. Bokk na ci ñi nga xamante ni ñi ngi nii di jàng alxuraan ak ñi fiy jàngale, ngay seet li nga mën nga di leen ko defal ngir seenu nekkin gën a mucc ayib. Loolu maanaam moom tamit ci liggéeyal alxuraan la bokk. Kon yàlla na leen Yàlla fay ci barke alxuraan. Ñu ngi ñaanal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Voilà, mu ngoog. Donc ay ndaw yoo xamante ni jóg nañu dem ngir jàppale daara yi, di lu am solo.
Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, muy jëf ji am solo, ndax Alquran dafa wax ne man amila saalihan fa li nafsi, dana lépp lu waay jëf rek boppam, waaye wa man nasaa fa alayha, donte safaan ba it du la may. Mu doon jëf ji am solo, ndax da ba tey am na fu muy waxaat naan wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Suñu borom nee na ñi nga xam ne dañuy dépassé seen alal ci yoonu Yàlla, nee na ñooñ de jëf jooju nga xam ne def nañ ko, dinaa leen ko dencal ba wëlbatiku jox leen li nga xamante ni mooy gën loolee. Kon jàppandal la ci képp koo xamante ni jullit nga, nga war a fonkaat téere, ndax lii bu ñu ko defee ñoom da leen a war, ndax wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Gannaaw ba mu wàccee nag, kenn ku ci nekk dinañ la laaj bu ëllëgee nan nga doon nekkee ak moom, moo xam ci doole, moo xam ci alal, moo xam ci xel. Kon bàyyiwul kenn, képp koo xam ne def nga ci jëf ji rek dalaa war. Te yonent bi alayhi salaatu salaam wax nañu jëlee ci an Omar bun Xataab radiyallahu anhu, mu ne inna Allaha yarfa'u bi hadha alqur'ani aqwaman wa yad'u biha aqarina, rawahu Muslim. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne Alquran de suñu borom dina ci yëkkati ay nit lool lool, waaye dina ciy suufeel ay nit. Ñan la ciy suufeel? Mooy jëmm yi nga xamante ni dañ koy doyadal, dañ koy xeeb. Bi maanaa am na ci ñoo xam ne suñu borom dénk na leen wërsëg goo xamante ni te ñuy ay doomu jullit, wala mu dénk leen ay njaboot, ñu war a mën a jël seen doom yóbbu ci daara, wala ñu war a mën a jël seen alal joxe ñooñ daara ngir jàppale leen ci li nga xamante ni danañ ko soxla, defuñu ko. Nee na ñooñu it bu ëllëgee naari jahannama dina leen ñeel. Kon ñu ngi soññaat mbooleem way juri, di soññaat mbooleem ñi nga xam suñu borom dénk na leen comme àdduna gi nga xam ne day jeex, te it defe naa buñ ci jëfee ci yoonu Yàlla duñ ko perte bu ëllëgee. Ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax liggéeyu daara, Pape Cheikh.
Macha Allah, macha Allah. En tout cas am na solo. Def lu baax moom, ala kulli Yàlla da nga ci am payooru Yàlla.
Waaw, rawatina Alquran. Xam nga Alquran moom la Yàlla am si kaw suuf. Ku ko jàpp Jàppal ne jàpp nga suñu borom subhanahu wa taala. Ku ko won gannaaw dëddu ko, jàppal nga ne dëddu nga suñu borom subhanahu wa taala. Benn ñaar, dafa nekk loo xamante ni jullit bu ne war ngay fexe soo ko mënul mokkal nga fexe di ko ubbi di ko liir. Xam nga lu tax? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ëllëg yawmal qiyaam àjjana ay étage la. Man su ma ñëwee man Fatiha rek premier étage laay yem. Ki man Fatiha ak Falaxeex Naasi muy trois saar day dem ba troisième étage.
Ah bon?
Ki waaw, noonu la koy teglee ngay tari. Saa yoo tari rek yéeg benn palier. Bu saar jeexee nga yéegaat beneen palier, noonu lay mate. Yonent sallallahu alayhi wasallam noonu la ko waxee. Loolu li mu si bëgg a wax mooy soññuñu ngir ñu gën a jàpp alquran, gën a xam ne mooy waxu yàlla te rek moom mooy dëgg. Maa ngi koy fàttal keroog Fatou Gueye mu ngi koy wax ne amul kenn koo xamante ni ngay jullit genn àdduna te doo ñaan yàlla ñu jàngal la li nga xam moo di alquran. Dafa am loo xamante ne suñu mag ñu baax ñi dañ ñu ko wax si alquran. Ku mel ni Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu nee nañu inna alqurana huwa al mizaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi wa sadami. Nee na boo bëggee xam foo toll yàlla, xoolal yow foo toll alquran ak fu la alquran toll. Soo ko xamee rek, bu fekkente ne am na fu la alquran toll, jàppal ne am na fu la yàlla toll. Bu dee am na foo toll alquran, jàppal ne am na foo toll suñu borom subhanahu wa taala. Si ngay xamee mën a peser le pour et le contre, xool sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala. Suñu moom Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu ñëw ne yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa kunta qablu kunta tabibi wa qablu kunta tabibi.
Anta xabibi wa xalili xablu tabibi
Mu ne yow alquranul karim, yow yaay sama xarit. Alquranul karim, yow yaay sama soppe. Alquranul karim si gàttal mu nekk yow yaay sama médecin, yow yaay ki may faj. Yi xale yi naan nangam moo may faj, suñu maam Cheikhul Xadim radiallahu anhu nee ne alquranul karim moom moo koy faj. Faj bi nag buñ ko waxee zahir la ak baatin. Faju zahir bi mooy li nga xamante ni moom nga koy jàng di si am yëg-yëg, soxol di sedd, ngay bëgg. Xam nga ñuy teg alquran léegi plateau bi ñu fi toog ñëpp am nañ lu ñu yëg. Loolu moom mooy li nga moom moo di wàllu zahir bi. Wàllu baatin bi nag ni dañ si alquran dañ siy faju, alquran dañ si def ay ñaan. Alquran nag mun nazil min alquran ma huwa shifaun wa rahma lima fi sudur.
ma huwa shifaa'un
Yàlla nee ne alquran dama ko wàccee muy faj ba pare doon yërmande ñeel jullit ñi ak faj xol yi. Léeg-léeg ngay soo xam day am chagrin, bu jàngee alquran rek wàcc, wala nga déglu alquran rek mu apaisé la. Loolu dafa nekk loo xamante ni ay fee la, lu ñuy laam-laamee, lu am la. Léegi nag pour nga mën a dund loolu day fekk nga gëm alquran, waaye itam jox ko cëram. Kon mu ngi nii cri de cœur bi may def rek mooy daara yi nañ si gën a jàpp. Daara ju mel nii ak yeneen ak yeneen war na gën a mën a jag. Te jullit yu ko yàlla may ñi ngi fi, nañ jël seen wërsëg bi leen yàlla jox, ñu tàbbal ka si alquran yàlla subhanahu wa taala. Buñ ko defee li ñuy wut àdduna ak àllaaxira yëpp dinañ ko am. Dañuy gestu daara yi ak ñooñ daara yi. Beneen bi, kuy jàng alquran warul tilim, kuy jàng alquran warul salte, kuy jàng alquran warul ku ko gis yërëm ko. Au contraire, li mu yor dafa noble, ku ko gis daf ko war a bëgg, daf ko war a wekk, daf ko war a fonk.
Moo tax borom daara yi bu fekkee amuñu moyen, kenn ku ne war nga jóg di def lii, def social bi, jàppale leen.
Waaw, def social.
Waaw,
Jàppal ma jàpp bi ngay wax. Gis nga ay suratul maida, boo demee lu ma ko yàlla tàmbalee, ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi, nga dem ba si biir mën a lan wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal
c'est important.
ismi wal udwaan.
udwan. Kuy wax solidarité daanaka si aaya yooyu rek ngay sukkandiku pour dem. Yàlla bi mu tuddee suraat bi dana yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla, la ngoon waxante woon ak yàlla di ngeen ko def.
Waaw.
Nga dem ba si biir mu ne da leen jàppalante si mbaax ak yiw.
Ah ouais.
Mu mel ni kon dañu waxante woon ak yàlla nekk mbaax ak yiw googu boo ñu wàccee si kaw suuf danañ ko doxal. Inna aradna al amanata ala samawati wal ard. Montagne yàlla daf ko jox mu ne antanuma, asamaan ne antanuma, suuf ne antanuma, doomu aadama jógee fële ne yàlla jox ma, moom xaarul sax ku ko jox, moom moo laaj yàlla ne nag li ngeen ñëw foo xati ko na ngeen fexe ngeen respecté ko, parce que ñun ñoo ko waxoon ak borom bi.
Macha Allah. Voilà.
Kon nañ jàpp si alquran.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Mamour Cissé. Je rappelle que daañ ko gën a détaillé bu ca kanamee ci TFM religion, di télévision bu am solo boo xamee ni en attendant mu ngi ci câble bi et que mën ngeen ko seetaan en attendant muy jàll ci télé yëpp, mais programme mu diine yu am solo Mamour a nga fa.